Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk ñuy suivre, di ñu bàyyi xel saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu war a jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People. Comme ni ñu koy defee rek, tey na ñu ngi fi nga xamante ne mooy Poste Thiaroye, seet fi suñu frère, suñu xarit muy Jimbori. Jimbori, ku ko xam-xam ko ci réseaux sociaux yi, macha Allah, muy def liggéey bu am solo ci côté bi mu nekkee. Aïssa laa ci àndal, moo ne ci micro bi. Tey dañu dalal Jimbori, mi ngi may mii faafoore nag Aïssa ci suuf di ma ruube, mais man moom ragaluma loolu, doomu géwél laa du noonu. Aïssa, dama koy nuyu, jox ko mu nuyoo, après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Jimbori, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu Aïssa Rassoul bu baax, di la nuyu yéen tamit, di leen jaajëfal, di wax ne ngeen góorgóorlu quoi, parce que xam nga ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër daal. Te bul ni jigéen sim xel la, boo defee sa xel ni man jigéen laa, doo mën dara. Mais jàppal ni man nit laa, lu waay mën war naa koo mën, te ci réew mi laa dëkk, am naa ci wàll, war naa ko def. Kon gërëmee naa leen ko yéen waa Dakar People. Di wax si gars yi nag nañuy abonné ci yéen, di partager, tey bës cloche bi, parce que chaîne bi ay jigéen ñoo ko yor, jigéen ñu jàmbaare. Yal na leen Yàlla defal jàmm. May nuyu sama grand Abdou Aziz Silla bu baax, borom caaw, di nuyu sama magi bopp aw mbuub, xam nga, di nuyu sama xarit yi yëpp. Waaw, may nuyu ñëpp. Ay sa Jóob, bàyyi ma ko, may jàmme, may jàmme, yaay sama xarit di sama rak. Waaw, nuyu naa ko bu baax, borom montar bi. Xam nga daf ma jëndal montar bu nice quoi, jox ma ko. Montar bi gis nga ba mu ñëwee ba léegi wàcc ma ko, dama koy takk rek. Kan man? Ñoo xàmmee woo dóor kat. Dóor kat duñ ko jox montar. Yow xàmmee nga ñiy dóor mooy ñiy yore oto yi di wër di fen. Man bu ma doon dóor, doo leen ñëw si man. Dóorkat yëpp siiwatuñ ba pare. Dóorkat yu bëri dañuy déglu ba ma def émission, ñu copier sama émission di wax li may wax. Déglu ma, waa déglu ma. Fan yi li nit waxkat yi li ñuy wax nduróowul ak li may wax. Dañ may déglu ba ma wax ba pare, dem woo leen yéen di wax li may wax. Man du ma dóor de.
Ok, temps yaa yor buzz bi nag.
Non, yoruma buzz. Man buzzu Yàlla laa yor, mooy wax dëgg. Te fii Sénégal, booy bu Sénégal du ñu gunge waxkatu dëgg, fenkat la ñuy gunge. Waaw, lu leer laa lay wax. Man moom yooyu fekk ma si, damay wax rek pare ci, jeex na. Waaw, ndax Yàlla rek tax. Waaw.
Macha Allah, ay ci am na solo. Nee naa la tey ki ñu dalal ci Dakar People muy Jimbori. Nga ne li may lan?
Ñammi ñammi.
Da maa gis may ñammi ñammi.
Gàtt nga loolu, waxal rek moo gën.
Jimbori, pourtant li nga sutee bari.
Waaw, amul benn problème, boo ko xeebee yoqamti ko ko xool.
Ay ta ba tey Jimbori, dañuy ñëw ci li nga xamante mooy wàllum politique bi. Gis nañ temps yi dëkk bi pëcc xoona, élection yaa ngi ñëw, dimanche ñëw na ba pare, mais lan nga gis élection yi?
Non, élection yi moom gisuma ci dara lu dul xam nga lan laa ci gis. Ah, parce que ñii fi nekk di politique, wax dëgg Yàlla, parrainage moo leen fi teg, wala ki doon digle ñu def parrainage bi moo leen fi teg. Moo ma jaaxal daal. Ñii di politique nii, parrainage moo leen fi teg, wala askan bi moo leen fi teg, wala ki réglé parrainage moo leen fi teg? Parce que ñun ñi ñu doon yaakaar ñu dem ak ñii fi nekk nekkut benn. Ah, xaw ma ñoo ko gisandoo de. Parce que tey c'est imaginel élection boo xam ni Ousmane Sonko day bokk, élection boo xam ni Bougane Gueye day bokk, élection boo xam ni Abdourahmane Diouf day bokk, élection boo xam ni Mamadou Yatta Saay. Ñooñu nga xam ni wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, waxuma ñi fi nekk nii nag safuñu xorom. Yaa ngi dégg, ñooñu moom dañoo saf xorom. Mais man vraiment léeg-léeg ma gis nit di génn, ma defa ni day taaxuraan, xaw ma lan lay def daal. Wax dëgg Yàlla, élection yi daal neexul daal, vraiment neexul de. Neexul moom, wax dëgg Yàlla.
Élection yi neexul nag, Jimbori?
Non, parce que ñun sénégalais yi ñu yaakaaroon ni ñoom ñooy dem, kuy mbalka yi ñoom ñoo demul. Parce que ay Karim Wade, affaire yooyu, ay Khalifa Sall, ñooñu la ñu bëggoon ñu mbëkkante ba ñu xam ne kan moo man. Yaa ngi dégg, tournoi la woon bii, ñu xam kan mooy kan. Te c'est la première fois élection am, Président sortant bi bokku ci. Wax dëgg Yàlla, mais léegi président sortant bi bokkul. Ba pare man daal vraiment xam nga rek am na ñoo xam ne nii dañuy génn ay ñetti nit topp leen, ñii di lekk beño, ñii di layam layam, ñii di nuyoo, ñii di xam nga man daal vraiment affaire daal man moom saful yàpp saful jën daal.
Mais pourtant gars yi xëccoo élection yi am nañu ci am doole de.
Ñan la?
Ah, Diomaye.
Non, Diomaye Faye moom xam nga Diomaye moom dañ koo yónni rek.
Ba mi ngi ci biir.
Waaw, ma ni Diomaye dañ ko yónni. Est-ce que xam nga Diomaye bu toogoon ci kaso bi, gañe bu garaaw la doon gañe ñii.
Waaye li ngay wax.
Parce que campagne bi gisoo campagne bi li ñu doon njëkk a wax ci campagne bi ak li ñuy wax ci campagne bi léegi bokkul. Bi Bassirou Faye ak Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bi ñu nekkee prison, liñ doon wax ci campagne bi, bi ñu génnee ak li ñuy wax nekkul benn. Xam nga bi ñu nekkee ci prison bi, gars yi dañ doon wax ni fi ñu leen teg du yoon, moo doon campagne bi. Mais biñ leen génnee communication bi da ngay gis ñuy wax lii, ñii weddi ko fii, ñii demee nii, loolu da leen a sonal. Ba pare gis nga loxo damay wax benn affaire est xam Sénégal duñu gunge gor. Weddi nga ko.
Non, weddi moo ko, dama ne la un rek, lu tax nga ne duñu gunge gor? Yow kay laa koy laaj.
Bërki démb bi Ousmane Sonko génnee, mbooloo moomu ko wër bi ñu yóbbu Ousmane, fan lañ ne woon ñoom? Dañoo tukki woon wala?
Ñu ngi ci biir kër yi.
Ma ne dañ tukki woon wala?
Déedéet.
Léegi Ousmane moom dafa dem ba ñëw quoi, ñoom ñu ñëw. Bi Ousmane di dem loo ñoom anañu.
Mais boobu tamit teewul ñu ngi koy bëgg seen biir xol.
Non, xam nga bëgg, xaaral ma wax la, réew du benn Ousmane Sonko moo ñuy xeexal ñun ñëpp.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Réew Ousmane day dénoncer, mais li muy wax ñun ñëpp a ci am part. Mais bu xoola affaire yi am na ñu bëri boo tëddoon guddi fëgg leen ñu yeewu, boo leen laajee élection yi lan la, dañ naan la élection Ousmane Sonko. Ñoom boolewuñ ci sax seen bopp, parce que seen maayin demul ne ñoom li ci war Ousmane Sonko war ci Bassirou Diomaye Faye moo leen ci war. Xam nga réew mi dafa ñoo dem ba déstabiliser réew mi ci bopp ay nit jàpp ni ñoom réew mi bokkuñu ci. Li bu wax amee waxu dëgg dañuy jàpp ni diw moo war a wax wax ji. Réew bu demee ba dañ naan lii wax bi Ousmane Sonko moo ko war a wax, da nga naan mais Macky Sall lu mu def tay yow mu ne nangam naa mu ne lu ci Sonko wax yow loo ci wax yow. Réew mi foofu la tollu. Nit ko xam ne nii day taxaw jàpp ni lii ki ko war a faj diw la, nga génnee si sa bopp ni waroo ko faj. Soxna si boobu réew nu mu demee ëpp na waar matub tool. Ba pare bu Ousmane Sonko duggee kaso nit ñaa ngi wax, mu génn kaso nit ñaa ngi wax. Léegi lal wax ji kañ lay arrêté?
Mais peut-être mën na bu élection yi jeexee dina arrêté.
Non, mais xam nga tey dama gis élection boo xam ni damay wax suñu gars yi mooy waa Pastef yi, wala ni ñu tuddee tur bi nañ ko gën a yokk mooy Pastefu. Gis nga bu ñu Pastefuwul coow lu bëri lii nii tamit nañ sóoraale ni APR ba mu fi nekkee ba léegi élection bu mës a am mooy taxaw ci kanam, te ñun nii lañ daan mel. Mais pourquoi ñun ñuy dellusiwaat niñ doon mel, nañ ko mel yokk ci plus. Man plus bi nag laa gisagut. Plus boobu bu ma ko gisee daf sama xel day dal, parce que bruit bi amoon nañ ko 2019 te gis nga sawaay du dëgg. Waaw, mais nag dama defe ni sénégalais yi dofuñu, parce que bu sif neexul est-ce que sipili dana neex? Boo tànkee baatu ba boo tànkee baatu Macky Sall sotti ci ñeex mi lekk saful dara, ndax boo tànkee baatu Amadou Ba sottiwaat ci ñeex mi du même ñeex, même ñeex la, même ñeex, même ñeex ñooyam ñeex waxa rek. Kon defe naa ni ñeex ma ñu ñeexal ma ñeexu Macky Sall ak ñeexu Amadou Ba même ñeex la. Ku fi fexe nag ba Macky dem nga jël Amadou Ba ñeex ko ci cere ji, même di ngay ñamaan ñeex mu xam ne ñeex mu naqari lay doon.
Mais foo teg loolu, Jimbori?
Non, déedéet, xam nga tey benn affaire na nga ko xam, même bu Amadou Ba amul woon problème ba mu lonkoog Macky Sall la am problème.
Ban problème la am?
Ah, yow ku lay dàq jotu la, bu jotee sa doom doo jotu la. Tey bu ma la boo doon tëbali Macky Sall jot ci Amadou Ba doo wàññeeku. Waxal boo doon tëbali Ousmane Sonko tey mu ñàlli, boo jotee ci Bassirou Diomaye Faye doo wàññeeku. Mais léegi nan ngay jàppee tey jii boo doon dàqi Ousmane Sonko jot ci Bassirou Diomaye Faye nga kott Bassirou di dàqaat Ousmane Sonko doo jot Ousmane te Bassirou dana la rëcc.
Defe naa ne nag kuy dàq Macky Sall jot Amadou Ba, jot nga Macky. Ba pare am na ñoo xam ni damaa defa ni sénégalais yi déglootuñ leen, te sénégalais yi ñu ngi leen di déglu ba tey. Ay cukku-cukku, ay kii noonu noonu, kiriku xaw ma kiriku nu mu tudd te mu dëkk Kees, lu ndaw li mel nag domp, mel na lu ñu fi teg daw, nu mu tudd yow? Abdou Mbaw. Ay Abdou Mbaw, keneen ki, waaye keneen ki ŋàlleeku rek te gémmiñ gi mel ne tool te mu dëkk Kees, dimbali ma waay, nu mu tudd? Waaye te mu nekkoon si Ablaye Wade rek, transhumé, bari wax rek, mbagg yi mel ni porte montre. Waaye nu mu tudd? Wax ma turam bu ma sonal naka. Waaye jàppale ma. An lan Abdou Mbaw mooy nduroog domp moo tol nii. Kiriku Abdou Mbaw mooy kiriku. Mamadou Massaly laa wax. Ñooñu noonu bu ñu génnee ñu leen di déglu ba léegi, mooy xool seeni vie muy dem 1000 vues laa xam ne sénégalais yi vraiment am na si ñuy nelaw. Billahi wala ah, am na ñoo xam ne kenn waratu leen déglu. Non booy boo toogee 12 ans di wax te li ngay wax munoo fexe ba indi ci preuve, est-ce que dañoo war a dolliwaat beneen 12 ans di la déglu? Nit ñi amatuñ jot. Man mii bi may déglu ñooñu boobu sama sikkim tollul nii de, ma leen di déglu ba léegi sama sikkim bi xool nga ni mu toll. Te ba tey li ñuy wax ay neen kàcc yi kese. Mais xanaa man nag réew mi tamit dafa am lu ma jaaxal. Soxna si booy kàcc di kàcc ba kàcc ñëw si yow ne la da ngay kàcc, xanaa nga war a mën a bàyyi kàcc. Mais ñoom dañuy kàcc ba taxaw ba kàcc taxaw naan leen da ngeen di kàcc, ñu continuer di kàcc. Moo tax ñun ñooy am fulla, am fayda. Ba pare lu pëccaxoo bi bëri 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 bëri, nañu fexe ba xam ki ñuy tànn kan la. Parce que am réew la ñuy joxe de, am réew. Xam nga tey mun nga joxe kër, ñu yàqal la kër gi, nga dem ci kër gi nga dendal ne ko kii dafa yàq sama kër, mu ne la jëlal fii nga dëkk fi. Mais am réew boo ko xasee joxe, fan ngay taxaw ba kalaame ni yàq nañ réew mi? Doo ko am. Fekk bay wees na mbuus.
Mais Jimbo, dañu gis
ay mbaam ñoo fi nekk.
Dañu gis élection yi lu muy wa bëri wala affaire bi lu muy bëri wax bëri wax, ñaar lañ ci dégg, ñaar lañ ci dégg. Jomaay lañ ci dégg ak Amadou.
Jamaay Ak Amadou Ba.
lañ ci dégg ak Amadou Ba. Am na ñeneen ñu ne ci biir.
Non, dama ni xam nga bu dee Idrissa Seck moom, Idrissa Seck am na capacité bépp. Idi am na xam-xam. Idi homme d'état la, lépp la, mais dafa am lu manqué. Njiit la manqué, application njiit. Fu mu toll day toppe. Daa topp Ablaye Wade ba Ablaye Wade dem, mu topp Macky Sall ba Macky Sall dem. Idi moo ko fekkoon si otoom sax tem mu ne la ñëwal dawal ma dem ci ginnaaw. Dafa tàmm ginnaaw rek rang. Moom ne moom suñu yaakaar si moom la njëkk a tase. Naga ni si fe waroon naa fekk ñiy defar réew mi moom mu bokk ci, parce que am na xam-xam bi. Mais man xam nga lan moo ma jaaxal si moom? Bu ma tëddee guddi dama koy xalaat. Bu ma amee lu ma naqari damay xalaat Ousmane Sonko, damay xalaat kii Idrissa Seck, sama xel day dem ci Abdourahmane Diouf, day dem ci Bougane. Parce que xam nga lu tax? Damay jàpp ni ñooñu xëy na bu ñu leen joxoon mën nañoo faj suñuy aajo. Susu Idi muy seen maam. Mais Idi foo ko fekk day toppee. Moo ma jaaxal. Toppee gi rek. Ndeysaan.
Mais élection yi kan nga gis ne Non, Idi yërëmu ma ko nag.
Yërëm nga ko wala?
Lu ma ko yërëmee nag Jimbo yow nag.
Ah. Toppe gi.
Toll Idrissa Seck dinaa ko yërëm.
Déet, day toppe rek.
Xanaa man lañu war a yërëm.
Xam nga bu toogee ba war ba ñoom Ousmane Sonko war a ñëw fekk ko muy nelaw, ñu ne leen xaar leen seen papa day nelaw. Mujj gi muy dem kër Ousmane, ñu naan ko xaar ñu wool la Ousmane. Bu doon man si laay jënd piliyaan.
Xanaa maa yow lañu war a yërëm.
Ah.
Maa yow waruñu ñoo yërëm.
Ñun ñaar. Ñun lu ñuy yërëmee.
Ah, nga yërëm Idi, itam na Idi nga di ko yërëm.
Déedéet, toppe gi man topp ma kenn.
Ah, toppe nga ko yërëm.
Man topp ma kenn.
Ah.
Man danga ma gis may toppee.
Ah, dëgg la moom.
Topp ma kenn. Waaw, waxal rek. Libéral laa.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo, macha Allah. Ba tey di leen fàttali ñu ngi dalal ki nga xamante ni muy Jimbori, macha Allah, nekk na koo xamante ni moom tamit Wax dëgg fa Yàlla, li muy faral di wax dañ koy faral di gis.
Mbete bant.
Ayca Jimbori, tey dimanche bu jotee ñu ne élection yi tey jii la. Tey kan nga yaakaar ne tey mën na jël réew mi?
Ah, réew mi kay moom vraiment nag xam nga bët moom natt la. Ah, ñoom Bassirou Diomaye de nit ñi jox nañ leen bopp.
Moo tax ma la Diomaye ak Amadou Ba fi mu toll
Wax dëgg waaw, mais bu leen fi sàcc bi bawee.
Madame ñuy sàcc.
Xaw ma de, yaa ma laaj.
Waaw, dama la laaj nga ne bu leen fi sàcc bi ba.
Waaw, li loo ma laaj yaa ni ma.
Waaw.
Dellu ci.
Dama ni la.
Waaw.
Ñoom ñaar pour l'instant ni ñoom lañ gën a gis, ñoo gën a féete ci au top, ñoo gën a ñëw ci kaw. Waa xaaral rek Jimbori.
Yenn élection yi dimanche la.
waa Waa ayca.
Nga ni kan nga yaakaar ni mooy gagné? Yow da ngay wax di fàtte.
Non, fàttewuma de. Ci
Est-ce que sa application baax na?
Non, ci loolu laa doon ñëw de.
Non, maag yow de. Du dëgg. Yow sa application baaxul de. Yaa wax loolu, ma ne la Bassirou Diomaye Faye de, gis naa nit ñi jox ko bopp. Bu ko fi ta bu ko sàcc yi bàyyee.
Waaw, ma laaj la, kan mooy sàcc?
Kan mooy sàcc?
Waaw.
Man maay toog fii ne la diw sàcc la.
Élection yi dañ koy sàcc.
Yow xàmmee woo sàcc yi yow?
Non, man xàmmeewu ma sàcc yi, wax dëgg Yàlla.
Ah, boo xàmmeewul sàcc yi, man du ma la wax sàcc yi.
Mais léegi yow mi xamoo si xàmmee sàcc yi doo ñu Waaw.
Xam nga lu ma lay xamal. Xam gis nga leen, gis naa leen. Réew mi gis na leen, commentaire bi xam nañ sàcc yi. Ñoom dinañ bind sàcc yi. Ma ni commentaire yi bindal leen ñu ñun ñaar ñan ñooy sàcc yi. Yaa ngi dégg? Xam nga bu ñu toogee naan Ousmane Sonko du wax dëgg ak Bassirou Diomaye Faye di ko xas si ni mu mel, est-ce que loolu mën na nekk? Campagne doo xas nit ki ci ni mu mel, naan du sol dàll ak amul jabar rek nangam naa, mais loolu du campagne. Xam nga Amadou Ba benn défaut rek la am, mooy fekk lu ñëpp sànni mu for ko yor ko. Ndeysaan Amadou dama ko yërëm.
Yow xanaa ñëpp nga yërëm ko.
Bañ a yërëm. Amadou Ba dafa ñëw fekk ñu lu ñuy waaj a folli. Yow xam nga yow mi ngi mel ne yow nga ñëw fekk Motorola yooyu nit ñi xewil ko bu yàgg, nga fekk ñu jël iPhone, nga jël Motorola, da ngay xewi rek.
Mais suma Motorola gën a lee nag.
Kani?
Motorola suma.
Moo tax bu ñuy WhatsApp kenn du la dégg. Tey jii xoola boo dajalee politiciens yëpp ay kant nga mburu lañ, Ousmane Sonko mooy soosu, moo soosal ñëpp. Moo tax Ahmed Aïdara neex ma. Est-ce que xam nga Ahmed Aïdara dafa gore? Nee na li mu doon Ousmane Sonko jàpp na ci ba mu doon ko. Mais kooku noonu booy bu xees boobu noonu nu mu tudd, nga xam ne Ousmane da kaa jàppale ba mu jóg ci kaw mu wor ko, nu mu tudd booy boobu ak paa boobu Bugaan. Man Bugaan gëm boppam. Bugaan gàcce ngalaama, dafa gëm boppam ba fiñ ko teg ñu teg ko fa. Bugaan góor la, góor. Ñeneen ñi nga xam ne duñ góor dañuy rang. Yaa ngi dégg? Góoreem moo tax tey fi mu nekk mu nekk fa moom Bugaan. Mais dama ne booy boobu noonu nga xam ne Ousmane moo ko jàppale ba mu doon li mu doon, moo paa boobu mu topp. Ah, yaa tudd turam de, yaa tudd turam de.
Moo fi xees.
Ah waaw, xam nga ko ñooñu noonu liñ doon Ousmane na leen ko def. Xam nga nangul ni nit ki moo ma defal lii du yàq ci li nga doon dara. Ñàkk a nangu baaxul, wax dëgg Yàlla. En tout cas ba pare li ñu naqari waa PS ñoo ñu ko teg. Tey boo yeewoon Senghor ne ko sa ndono seey na ci ndonal booy Ablaye Wade, est-ce que Senghor du bejjaaw? Seetal rek PS. Xanaa am loo PS bu ñu meloon ni ñu war a mel tey, bu Macky taxawee tey def lii, ñoom socialiste yi ñooy taxaw fipp réew mi. Mais tey Ousmane Sonko dafa fekk lu metti, dafa fekk libéral yi dee, fekk socialiste yi dee, moom mu bëgg a dekkal lu bees mook Bougane ak Abdourahmane Diouf. Day metti. Ñoom dañoo waroon ñëw fekk ñooñu dëgër, ñu bu ñu kaasee fii ñee kaas fee, mais dañ fi fekk ay monsieur nangu naa ak madame d'accord, ñu gëmul seen bopp. Bruit la ñuy bañ, ñoo raw mbooti waañ. 10 000 francs wala 15 000 député nga ñu génne xeew xeew yi ak ñi nekk ci internet yi di wax ay ñoom Abdou Nguer. Abdou Nguer yow bu demee bañ koy teg ci télé muy wax ci réew mii. Abdou Nguer laa wax de. Abdou Nguer nga xam ne moo jàppalekatu ko xam ne nii danaan jàppalekatu kuñ tëdde. Abdou Nguer man daf ma jaaxal. Abdou Nguer kan moo koy teg muy wax? Ban xam-xam la Abdou Nguer am? Waxal rek. Abdou Nguer ak Tange. Tange waaw.
Tange amul xam-xam.
Ah.
Tange amul xam-xam.
Tange xam-xamam ba mu xewee kañ la?
Ah, ci xam-xam yu yàgg ya.
Billaahi Tange bu doon application ma ne la supprimer nañ ko yàgg na.
Ndongo wax loolu.
Woo ko teg ko teg ma.
Man ko dinaa leen woo yéen ñaar teg leen.
Booy teg ko teg ma. Ba dina ñu ma ñamanteel de.
Yow nag da ngay ñamanteeg nit ñi rek.
Non, loolu la wax ji bu bëree léeg-léeg ngay wax may wax dañ ñoo war a dajale mu leer. Waxkat bi fi gën a rëy ngeen yaakaaroon ni mbër la, keroog bi ma jàkkaarloog moom nu mu def dafa sëgg ba ma jóg. Ahmed Cissé neel gars yi ñu dem xooli ko lu tax mu sëgg ba ma jóg, parce que xam nga lu tax li ma yore da ngaa foog xam-xam la nekk. Xanaa la boo nekkee ci dëgg, ku nekkul ci dëgg da lay ragal.
Dafa tëdd ba ma jong, ma ne ko muuma waxal. Seen femme boobu doon yor liir yi, lu ma ko waxoon mu gedd quitté plateau bi, su yëgoon déglu ma de. Waxal. Waxoon naa ko dëgg de. Xam nga du noonu. Waaw. Loolu la quoi.
Macha Allah, am na solo.
C'est que bu kenn moom neex na ma Coura Macky, parce que day nangu dëgg. Da non day non day nangu dëgg. Tey wax dëggam. Du dëgg, loolu neex na ma, mais ñeenee yow tamit jàpp Sonko, am ko Sonko, indi ko Sonko, mais Sonko nee nañ bokkul. Soit boo xëyee nekk ci Sonko pour ami vie ngir Yàlla waay ah ci duul yi.
Ay ci am na solo, macha Allah. Mais Jimbori, noo gisee tey ki nga xamante ne mooy sëñ Baara ak Mara Niass bi nga xam dañu demoon tey Touba di politique, loolu gisee tey?
Waaw, def nañ lu baax. Bu dee dañoo nekk Touba di politique, loolu baax na trop. Oui.
Dañoo dem ñu menacé leen de.
Ah, dañ leen menacé. Ah waaw, mais xam nga tamit boo bàyyee sa domaine dem beneen domaine, noonu lay demee quoi. C'est que man xam nga lan moo ma doon gënal. Xam nga Sonko même bu tëddoon këram ak Bassirou Diomaye Faye, nit ñi dinañ leen sànnil. Parce que xeex bi Sonko xeex na ko bu yàgg. Parce que keroog daf leen ko junj, mais bàyyiwuñ ci xel. Xam nga dafa la nettali yonent bi bi mu ñëwee di fatxu Makka ak yooyu noonu yëpp, dafa la wan ne guerre bi fii la commencé, fii la yem. Kon jarul keneen di ko guerre. Am na wala amut? Ba pare man xam nga lan laa gëm. Kenn ku si nekk da ngaa war a doon li nga doon, attaqué foofu ñu xeex gagné. Mais mu ngi mel ni nga dem ci terrain football, góol bi dem bàyyi góol dem di dugali bii. Ñoom ay sëriñ lañ, mënoon nañoo continuer seen sëriñ rek. Parce que fu mu toll nii ñu wàcc si terrain bi ta tereewul gëm nañ Sonko ba pare. Wàcc ñu ci terrain bi, gëm nañ Sonko ba pare. Wax dëgg Yàlla, kon tamit am na loo xam ni pour man mënoon na lañ see bañ a fekk daal. Wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que jaroon na ko niñ def nii ba la leen fekk la ñu menacé leen, sonal, est-ce que jaroon na ko en tant que ñoom dañuy ñaan?
Non, mais xam nga tey, ah man de bu doon maay ñoom moom, ma yam ci di wax ci télé bi ak yam si sama ñaan yi. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun ñii gënuñ ñoo bëgg Sonko. Dañ nañ ci lu nekk. Mais Sonko buggul daanu sax, mbooloom bi mu àndal daanu. Looy gis dañ koy xeex ak xel, moral ak éthique. Mais nekkul da ngay ñëw di wax sa wax nii, même messager bi nga xam ne moo gën a ngand muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla joxee Alxuraan, dafa ne ko da nga boo demee, mu ne ko waaw, mu ne ko da ngay wàcc sa bopp ba tolloog ñoom pour message bi mën a dugg. Mais léeg-léeg da ngay gis ku xam ni day jël waxu Ousmane Sonko sax bëgg koo wax nit ñi, day dem ba wax ja sax nit ñi jéppi ko si, te wax ji wax Ousmane waxeewu ko noonu. Nañ xool daal, wax dëgg Yàlla, nañ xool niñ koy defee daal. Waaw.
Am na solo, mais ay sax du ma dem nag, du ma dem te laajuma ko si ñoom seen showbiz bi pëccëxoo.
Non.
Seen doo xaaral vidéo, seen vidéo yi génn, seen jëwante bi. Yow Jimbori, lan mooy seen Ah, lu ma gën lu ma
Li ma gën a bañ moom ngay def nii. Parce que boo nattee ñooñu di ma si boole da ngay waar, man bokkuma ak ñooñu.
Nga xam nga ci lu bari, nga gis ñoom seen vidéo yi di génn ak seen giita ngaas, waxante be xastante bi.
Mais loolu ñooñu yàgg nañ ci. Est-ce que xam nga ñoom Adama ak ñoom Soko Noosere, ñooñu ñëpp, bu ma la laajoon fan lañ dëkk ci Sénégal, lii rek laa lay wax nag, bu ma la laajoon fan lañ dëkk ci Sénégal, est-ce que di nga ma ko wax? Xam nga fan lañ dëkk? Si sa gémmañ ak sama gémmañ ak gémmañu Aysa. Déet, bu ñu leen bëggee xeex te bu ñu defee émission nga vi ko partagé, man may xeex loolu, yow ngay partagé, fukki di partagé, fan la kañ la fiy jóge? Xoola ci gémmañ yi lañ dëkk, mooy seen kër. Bu ñun ñëpp bu ñu noppee wax ci ñoom ñu fay léegi. Lii rek moo koy faj. Li koy faj nag, sénégalais yi amuñu fullaak fay day faj ko. Jeex na. Jigéen ñooñu tamit nekk ci internet bi di ñamax ñamaxi mel ni saxu duus, ñii di jaay xeesal, ñii di jaay leneen, ñu génn mel ni ñooy star yi. Xanaa wuti wuñ. Jigéen bu njëkk ba da daan bàkkoo wut jëkkër, jëkkër la daan bàkkoo. Ngandam célibataire um jigéen mooy toog di ratatati moom ak moroom, kii naan am naa audio kii, kii naan am naa audio kee, di wane mbon, di wane ak mbon. Léegi jigéen bu nar a baax dootoo baax. Wax dëgg yàq nañu mbaax daal.
Ñoom jigéen ñi.
Ñenn jigéen ñi laa wax, am na ñu baax. Parce que jigéen luñ ko xamee mooy jigéen mu toog ca kër ga def li mu war a def, mais pas werante ak tegantey audio. Loolu laa lay wax, werante boobu.
Ñooñu say sœur lañ tey ba amoon tey loo leen di wax?
Waaye ban sœur? Duñ samay sœur de. Dama lay wax lu leer. Sœuréewu ma lool lool. Buñ doon samay sœur noq naa leen yàgg na. Dama lay wax rek, sama sœur bu def li man noq la ba nga day, wutal la jëkkër nga dem sëy. Mais du ma bàyyi sama sœur muy ñamax ñamaxi, ngalañ ngalañ ñi mel ni xaj bu for yax. Ah, nekk ci internet bi ñenn ñi sawaay man doo ma may yow ak waay yow man bugguma sœur yooyu de.
Mais am na ñoo xam ne buñ noppee dañuy fay de.
Nga ni?
Buñ noppee duñ fay.
Dañuy fay kay, parce que Sénégal rek ngay toog gis jigéen naan la Maa yor sama ndey, yor sama baay, te li muy fayee ko 75 000 la. Kur yi bëri jugul dugub bu yàggee cox génn. Lan la ñuy def? Xanaa dañuy cagatu. Waxal rek. Non, loolu la de, yaa ma ko laaj. Waaw, lii nga ma saañ nii nag mel ni crème ice. Doo xëcc sa lii.
Yow goromo nga wax.
Yow randul na le. Mu naan ma goromo, yaa ma wax goromo, yaa ma ko laaj. Wax naa la, yaa ma laaj ma wax. Waaw, ma sonal.
Merci beaucoup, jërëjëf Jimbori. Xam naa tey moom bu nañ ci moom bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal Jimbori. Ñu ngi koy ziar, di kontaan, di ko kontaane bu baax, di ko wax merci beaucoup, jërëjëf. Ah, ci maanaam wax dëgg Yàlla disponible bi, di ko jaajëfal, di wax ñu ngi koy jéggaluwaat bu baax a baax. Ku ne xam ne temps amul, jot amul, mais may nañu ko. Jaajëf Jimbori, kontaan nañ ci yow, macha Allah. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la wér, kàttanal la, musal la ci cat ak saytaan ak lépp, ndax yow suñu nit nga, suñu xarit nga, suñu frère nga, da ñuy bégal, macha Allah. Dañ lay seetaan di kontaan lool, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow, jërëjëf. Aïssa mooy moom laa ciy ànd saa su nekk, moo ne ci li nga xamante ne mooy caméra bi, ayaa moo ne ci micro bi. Di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñu wax beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.
Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.